Babacar Mboup, coordonnateur national bu collectif And Sàmm Jikko Yi.
Ndax mën ngaa dikkaat tey ci sababu ndaje bi?
Waaw, ndaje bi li ko waraloon tey day bis boo xam ne dañ koo taxawal ci Sénégal yëpp, le 23 bi. 45 départements yëpp dañ ko taxawalandoo. Ci suba ñoo ngi ko doon def Dakar, ngoon bi ñu ñëw fii di ko def ci Touba. Li ko waral nag mooy dañu am ñaari yëf yu ñu bëgg. Benn bi mooy ndigal li nga xam ne Nations Unies jox nañ ko Sénégal ci góor jigéen yi, ñu yaatal leen ci fépp, ñuy lëmbe ni ñu ko bëggee. Góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, nit ñi di sëy ay kuy bàyyi ma ba ci yegg ci mën a sëy sax ci ak nit ku faatu, ñu koy wax nécrophilie. Loolu agenda boobu nga xam ne mi ngi yaatu ci àdduna bi actuellement la Sénégal nangu di ko tàmbalee doxal, waaye yoonal ko d'abord ba pare depuis 2016 ci constitution bi, article 25 bi alinéa 3, ak taxawal institution boo xam ne bokk na ci yi muy saytu, muy lool, muy ministère de la femme, de xawma, ministère de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants. Léegi nag mu nekk ci phase de sociabilisation, maanaam naka la ñuy jaar ba askan wi nangu ko. Ginnaaw nag xam na ni ñoom ñoo ngi ci loolu te duñ dellu ginnaaw, te 2026 lañ àppal seen bopp. Moo waral ñu ni ñun ndigal loolu ko Nations Unies jox te mu koy jëfe depuis 2016 jëm 2026, na ko Sénégal arrêté, gouvernement bi, ndax ñoom suñuy mbindaan kese lañu. Mbindaan duñ ko bind ci kër mu ñëw fa war a fobeere ak a bale ak a yóbbu xale yi ñu jàngee ko ñëw di leen fóotal, ba noppi mujj na génn borom kër ga néegam ak salle de bain ba, ba noppi moom mooy décider lay am ca réew mi. Ñoom dañ leen di liggéeyloo kese, askan wi ñoo moom réew mi, te lii dëppoowul ak pas-pasu réew mi, dëppoowul ak aaday réew mi, dëppoowul ak mbaaxu réew mi. Moo waral jotaayu tey bi liñ ci doon demandé, di ko laaj, di ko exiger, nga xam ni du loo xam ni dañu cey négocier, neexaluñu leen ci aussi, parce que kilifa mooy digal ci mu yilif, te askan wi ñoom ñoo leen yilif. Mooy nañu arrêté agenda bii ñuy doxal ci Sénégal jëmee ko 2026 ci ndigalal Nations Unies, mooy benn. Bi ko ñaareel nag mooy ñu jël loi boo xam ni day criminaliser mbirum góor jigéen, nga xam ni ku bëgg a doon góor jigéen, góor gu bëgg a takkanteeg góor da ngay génn réew mi, jigéen ju bëgg a takkanteeg jigéen da ngay génn réew mi. Ku fi bëgg a def yeneen yu mel noonu muy LGBT ak assimilé, loolu na xam ni na génn Sénégal gi, ndax Sénégal gi sénégalais yi ñoo ko moom. Ñun Nations Unies yilifuñu, Nations Unies nenuñu, ñun Nations Unies moomuñu ba ñuy imposer agenda boo xam ne dañ koy nangu. Li ci gën a metti nag mooy njiit yi dañ koy nangu ca kaw ba noppi ci suuf fi nekk nii naan ñu duñ ko def, te ci suuf ñoo ngi doxal agenda bi. Lii rek moom moo taxoon tey ji ñu daje fii, te symboliquement it dafa am nu mu demee, ndax xam ngeen ni fii Daaru Manaan am na lu mu symboliser, nekk ci biir Touba it, ci biir kër Sëñ Touba yi ñu defe ko fi daf ci am solo. Sëñ Muntaxa yi tamit délégation njabootam, ay rakkam ñëpp ñëw ànd ak ñun jotaay bi, ba noppi it signature am jiitu ci signature yi, mu wane ni lii ànd na cee ñun tey, ànd na cee ñun ëllëg. Démb rek waa kër gi ñoo ngi may woon ni sëñ bi nee na signature bi lu ngeen ci bëgg a jëfandikoo na ngeen ko ci jëfandikoo, te it bu leen ci dellu ginnaaw mukk, ndax lii ku seetaan ba lii law ba am ci réew mi, ëllëg boo dajeek sa borom xaw ma loo koy wax. Donc lii rek moom mooy mbir mi.
Voilà.
Donc ma yaakaar ni message bi moom leer na. Négocier wuñu, neexalente wuñu, def ñu dara. Agenda bi day dakk ci nii wala day dakk ci nii.
Voilà.
Document bi laay yëkkati, moom la ñuy wax GPA. Donc c'est un réseau des parlementaires, 143 pays la dajale, 143 réew. Juróomi député Sénégal bokk nañ ci laa wax. Waaye nag du ma wax seen tur.
Bokk nañ ci la.
Bokk nañ ci réseau boobu ñuy wax PGA, muy le réseau des parlementaires buy xeex ay àq ak yelleef yoo xam ni góor jigéen ñi bokk na ci ak ñeneen ak ñeneen, LGBT yi, lesbiennes, gay, et cetera, et cetera. Donc loolu nag xam nga ni c'est extrêmement grave. Ñoo ngi jaar ci école bi, ñoo ngi jaar ci parlementaires yi, ñoo ngi jaar ci société civile bi, ñoo ngi jaar ci fànn ba mu mën a doon ngir yaatal lii. Moo tax askan wi li ñu war a comprendre mooy lii du fi am ak Yàlla du ko seetaan nag, yooyu nañ ko dépassé. Dana ko kii, ndax man lenn li dama jàpp rek ni daw sa responsabilité la, ndax ku ci xiif dooni mukk Sëñ Tuubaa baramam ba mu sampoon ca laaxub Dakar ba yóbbaale na. Man gisaguma ko ko wax, gisaguma ko ko wax. Fi moom bëgg geeg yii yëpp loolu bokk ko ci. Gisuma kenn ku ni Sëñ Tuubaa de laaxub Dakar baram ba mu ca rëddoon, nga xam ne loolu la ca ñamoon, yóbbaale na ma, doyloo naa loolu. Man gisaguma ko fenn laa ko gis.
Kon nag doomu aadama dañu am responsabilité ko. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Nit moo am responsabilité ci kaw suuf. Fii li fi am, kenn du ko laaj njanaaw yi ak jinne yi, nit lañ koy laaj. Rawatina ñun dañu am engagement, dañu am responsabilité. Xam nga ñun tey su may wax nii, li may wax, ñi ma xam yëpp xam na ni man du ma koy parparloo, waaye ñun bu ñuy mbubboo ak di tudd ni ñun ci Xaadim Rasulullaay lañ bokk, war nañoo xam ne lépp lu interpellé l'islam, kuy ñëw ca ñu war a fekk, kuy dem ca ñu war a bàyyi.
Ndax yaakaar nga ne dinañ ko criminaliser?
Mais loolu c'est non négociable. Xam nga bi ñuy def journée bi tàmbali, parce que délai yi loi daf lay tënk pour nga def déclaration bi, yóbbu ko ci préfecture. Donc le 17 nga koy soog mën a yóbbu ko. Doo ko mën a yóbbu peut-être avant lu leer, c'est entre 15 jours ak 6 jours échelle boobu. Léegi nit ñi naan non, puisque préfet yëgagu ko nangam nangam, léegi est-ce que duñ ko tere? Dama leen lii c'est non négociable, kenn ñemewu ko tere. Ça veut dire li ma bëgg Sénégalais yi xam ko mooy lii ñuy def ci ndigalul sëñ Muntaxa lañ koy def, te signature am lañ yor, dafa bind jox ñu. Sëñ Muntaxa bu ne ma woon palais bee ña fa nekk indi seen bakkan, ñoom ñëpp danaa indi seen bakkan tey jii. C'est-à-dire nit ñi, il faudrait que ñu comprendre, am na yoo xam ne c'est non négociable. Ñun nekkuñu ci yooyu daal. Suñuy kilifa duñ ñi lii lañ bëgg ba noppi ñuy seetaan kenn di ko nasaxal. Ñoom tubaab yi ñooy seen i kilifa, bu ñu leen digalee ñu def ko di war askan wi. Ñun suñuy kilifa digal nañ te li ñuy def danañ li ñu digal danañ ko def. Donc